Rendre hommage nag gendarmerie nationale ci seen professionnalisme, ci seen sens de la responsabilité ak seen hauteur. Man dama leen mujj naw GIGN bés bu ñu may jàpp ba tey bi ñu may déposé fi ma dem noppalu ji, seen loxo laa nekk. Brigade de recherche, nous avons une très grande gendarmerie. Ngalawaay bu ñu caaxaane suñuy institution. Des professionnels dinañu respecter ordre, mais sans zèle, sans brutaliser. Kenn musuma sax bëmëx, kenn musuma xoos. Kon ñooñu ku am lu mel noonu, àdduna bi yépp ñeeñu ko. Ngalawaay Macky Sall bul yàq suñu réew. Gendarme boobu gaañu barki démb ci ñi ma yoroon la, 12 GIGN ñi ma yoroon la, di professionnel bu mag a mag a mag, un patriote, une fierté pour le Sénégal. Ñeewante bi mu amoon ci ñi mu doon sànni grenade bi moo tax mu téewaat ko, hésitation boobu moo yàq loxoom tey. Kon yooyu nañ ciy bàyyi xel, te gëm naa ni ni mu amee ci gendarmerie la amee ci yeneen corps. Kon politicien yi bu ñu yàq suñu diggante ñun biir Sénégalais, waaye suñu diggante ak suñuy institution, rawatina gendarmerie, armée, police ak keneen ak keneen.